Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamil aqaidi wa kamil fiqhi maa tasawufi wa raqinu baxi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk ñu ngi leen di nuyu. Xanaa sëriñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa farlu gi ak ñëw laaj si témoignage ci sëriñ Sam Mbaye. Loolu de benn rek lañ ciy def, mooy bis bi mu génnee àdduna, muy le 14 mars 98. Mu metti lool, ndax lu ko tax a metti mooy yaakaar joo xam ni danga naa yaakaar ju tas. Su ma ne yaakaar ju tas yam fa sax, da ngay jàpp ni Sëriñ Sam waxtu bi mu génn àdduna, waaye daa fekkoon mu digge ci ay digge yu bari, waaye man am ñaar yoo xam ni ñaar yooyee digge ba dama caa bokkan. Bi jëkk bi mooy fii ma toog di waxtaan di la tontu nii. Borom kër gi booba dafa bokk ci taalibe Sëriñ Sam yu mag yi nga xam ni ak maas lañu mook Sëriñ Sam rek daanaka. Sëriñ Sam mu yàgg bëgg moom sëñ Mor Kan am waxtaanu Sëriñ Sam ba Sëriñ Sam mujj rek boole ko ci 14 mars boobu. Yaa ngi dégg sax ci témoignage nii, defe naa Sëriñ Cheikh la mi ngi naa Sëriñ Sam daana wax ne ah 14 mars ngeen ko yan diis ne de, waaye nag baax na. Te boobu moom mi naa li ngeen ko yan diis na, nangul na Sidy Lamine Niass bi ma ko waxee moom Sëriñ Sam ni ko dafa am émission bu bees bu Sidy Lamine Niass bëgg a def. Def na ci ñaari émission yu jàll ci Cheikh Amadou Tidiane yi te sunu bàyyi Tahir Doucouré def ko. Beneen bi mu def ko ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, def na Ahmad Bachir li moo ko def. Ñetteel bi nag mu bëgg ko def ci Cheikh Amadou Bamba, yow la bëgg nga def ko. Ba mujj ginnaaw amul ajjuma bu mën a ñëw, ndax ajjuma yooyu yëpp biñ ko xoolee defe naa sëñ Cheikh moo yoon programme bi, nee na munu cee génn benn ajjuma fii ñaari weer yi daanaka. Si saa mujj na kon li ñuy def mooy bisu Mor Kan boobu, yow dañ lay fekk caaro yi jàll wal fa ji enregistré émission bi. Gis nga ni ko xamle yitteeloo, ndax dama ko ni jamono yooyu ni ko nag xam naa te nga bàyyiwaale xel téere boobu génn tudd Taqdisul Asxaas. Mun moom mooy téere yi waa ji loo ma ne ko waaw, mun ma yër naa ko bu yàgg. Man ko ah boobu ñaari tombale de, mun ma ñaar yëpp laa yër. Booba sama classe gi seen benn tomb sax xaajagul. Mun naa boobu téere day tontu ko ak julli ñaar raaka ko gën a jafe ci man. Incha allahu ba nu ñëw nekkati ci bis boobu gis nga ko. Ma woo Sidy Lamine jëkk wax, mun ma dama ko woo rek, mun ma léegi léegi la sëñ ngay coupé. Man ko kon nag baax na, kon noonu la ñuy njëkkate rek. Gis nga yàlla moo tax bis boobu bu ñëwee day diis ci ñun lool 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 lool, ndax maa ngi doon imaginer émission boobu bu jàllan moom mu soog fi jóge sax kon, waaye gis nga ko rek, waaye gis nga ko rek. Waaye dañuy sant suñu borom bu baax bi yàlla dogalee mu jóge fi, waaye mu mel ni ah nit ñi ñi ngi soog a nag doon ay élèves soog di jàng ci moom, ndax daara yi ñu koy ubbil ca Louga, Ndakaaru ak Touba, te yooyu day door rek ñu bëgg yar fa ak di fa jàngale alxuraan, xam-xam diine ak xam-xam bu am njariñ bu ne. Loola suñu borom moo ko fayee nit ñi sëñ Saam dugg ci seen xol. Ñi ci ëpp nag di waa kër Cheikh Amadou Bamba. Mu mel ni kon dafa ñëwoon di wone góor yàlla yépp, waaye nag li mu wone, li mu jàngale ci mbindum sëñ Tuubaa nag dafa faw nag yépp. Kon moo tax bu ñu demee ba tey jii mboolum sëñ Saam mi démb bi ma xoolee ci daara ji ñu ko doon ubbil fii ci Ndakaaru, ah man nga faa gis waa kër borom Daaru Musti, waa kër Maam Cheikh Ibra Fall, waa kër Daaru Salaam, waa Daaru Xudus ak kër yu bari yu bari nga gis leen foofu ñu nekk membre, ñëw ñu seetaan si waaye membre lañu. Kon yàlla moom Teel na koo tàmbalee fay fii ci àdduna. Kon Yàlla Yàlla bari ay kemam. Mu mel ni la sama benn wëla doon wax ni sëñ Saam de benn saam la woon, waaye bi mu wàccee liggéey dañoo tas saam ba nag ñu tasaaroo ci kaw suuf. Loolu déggin la bu am solo. Kon noo ngi fàcc sunu kàddu foofu rek, di ñaan ku dégg sunu tontu bi ñuy tontu mbokk mi, nga daal di nuy ñaanal Sëriñ Saam ci fatiha bu sell boo xam ne ànd naa ko fukki xul huwallaahu ahadun allahu samad 11, nga tëj ko salaatu ala nabi, wax ni Yàlla na Yàlla jotal Sëriñ Saam Mbay ci yool boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.